Wóor.
Waa Tické, tey nii nga def.
Da nga naan ni nga defati. Xam nga damaa miinu def.
Ni nga defati waa Bàyyi ma conjugué waat ko.
Ah.
Nii nga defati tey.
Damaa defati. Xam nga sénégalais dañ may xaar ci def.
Déggal.
Te boo mu nee def, tubaarkàlla, loo def rek defit lay doon.
Macha Allah.
Xam nga cantaakun da am, déggaakun am. Damaa bokk ci askanu déggaakun. Lu ma def xale yi apprécier. Yaram day dégg. Nee naa la tubaarkàlla, xeesal bi si réew mi maa koy jaay. Sangu si saabu tubaarkàlla ba tax lu ma teg sama yàpp yaram mu déggal ma. Moo tax ma doon déggaakun luy dir bi.
Macha Allah.
Luy kaa bi.
Tey nga wuy si nag Ndeya, lan nga koy ñaanal ginnaaw biñ ko mayee borom kër tey?
Waa, di ko ñaanal rek mooy ñaanu ko Yàlla gi. Di ko ñaan ko Yàlla na ko Yàlla dafa gudd fan, may ko ci njaboot ju barkeel, ndax li mu am nii tey tubaarkàlla ku ne bëgg nga ko, ndax ku ne bëgg nga góor gu la noppal tubaarkàlla teg la sur place. Bisam bii nag bëgg naa ko, sama morom bëgg na, keneen keneen bëgg na. Kon koy moom mi ko Yàlla njëkk ko jox tubaarkàlla ko ñu dañ koy ñaan rek digg ginnaaw gi tàng jël ban topp ci kaa bi lii la rek. Mariage ku ne ko bëgg. Lang gi bâche yi ku la waxul nag tubaarkàlla bëgg ko, kooku du nit wala yaruwul si ndayam. Man bëgg naa ko, waaye bu ko Yàlla tuddee rek tubaarkàlla tarkaal léegi mu sottiwaat. Duggoon naa ci nag.
Foogoon naa ne am nga sax.
Amoon naa, Yàlla weddi, waaye bii paa xam naa bu jotee rek ndax lamp yi ngeen ma taal nii. Yéen ñi mun ngeen lambal nit.
Mais instant bi Ndax da ngaa jongo ma nii nag.
Non, man dàquma kenn, da di ka ma bëgganteel. Xëy na Yàlla doxagul sama diggante moom, bu ko Yàlla sottalee rek ñu xam ne lépp dëgg la. Man awma ku may xeeb ak ku may sànne, ku may bërënga, ku may yóbbu fële, dàquma kenn. Man nee naa la sama xol bi moo may jiite. Néewul borom alal, néewul ko am xaalis, néewul kenn, néewul kii moom R plus bi amul dara. Man sama xol bi rek moo may jiite. Ku ma nob nag ba nob la ba nob la ba nob la sa day liggéey du ndax je sëy sans argent.
Mais instant am na ko nopp.
Lu neex yow foo ne jonga ma bu toll ni man may lekk xorom di lekk sukkar nga am na ko nob te nga am ko nob noonu ba def nii am naa ko ma nob sama biir xol bi dama nob dama ko bëgg.
Mais tey Tey sa taawaay yaakaar naa ne doo doon loo xamante ne tamit peut-être dina jaaxal ñenn, du jaaxal ñenn ñi, ndax à chaque fois dañuy dégg polémique bi jaaykatu diw yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci réseaux sociaux yi di jaay diw ak saabu yeeg yooyu, jiboowu leen, du ngeen ay xarit, li ngeen di woote wala li ngeen di fësal ci nit ñi dëgguwul ci yéen.
Dama ko bëgg.
Lan ngay tontu ci loolu tey?
Gis nga jamono yi ku woote lu dëgguwul ci yow, boo tëddee tubaarkàlla di nga ko xam, ndax tubaarkàlla loo ñàkk gëmmantu ñàkk gëmmantu heure bi di nga am tubaarkàlla loo ca dormir bu doon sax 30 minutes. Man maa la la bag, maa la biram, maa la may sa penn coor yaay Kunta Kinte mbokkum yaay Zeyna la guerrière séri Serzo maam lis Clarita jeg bis asena bi tubaarkàlla. Man Tické Laobé du ma foo defar ma foo billet te kenn tubaarkàlla macha Allah war ma di ko jaay mbaa ma koy joxe. Lu ne sama xol bi moo ne sama kanam. Bu ma amee leen lu may dawal sama diggante ni rancunier, doo ma gis sama riyaa, doo ma gis sa kenn. Mais Ndeya, c'est la deuxième fois mu koy ñëw programme. Kere bi mu wootee anniversaire maa fi jiir tubaarkàlla, maa fi gënit lu baax loo fi dégg tubaarkàlla maa ko fi waxit. Kon sama diggante ak Ndeya amul entre diw ak savon. Ndeya ba ma koy xam tubaarkàlla boobu ñoom jamuñu diw la ma la waxoon rek. Xale yi ma leen xam boobu jamuñu diw, maa doon jamb diw bi. Ñu bokk groupe mu yàgg loolu léegi tubaarkàlla 10 ans yi wéy na di dem. Kon saabu du tax ma songo kenn, ndax tubaarkàlla saa yu tuuroo bu ko fekkee ndox xob ab xob-xob mënut a tàqale diggante. Waaw.
Lan nga ma doon wax sànq ci baayam bi nga xamante ne tey moom lañ ko bàyyile bés bi?
Seebo lañ ko bàyyile li ma gën a yokk tax andi fii.
Waaw.
Seebo lañ ko bàyyile.
Waaw.
Mbokkum yaay Fatou Mbaye. Nijaayu bébé faa. Kooku nag mère Yacine yaayam tubaarkàlla mu yàgg def lu baax. Nee naa la tubaarkàlla yàgg def defati na. Mu gën mu riis faris bi xëy fajar wàcc guddi faale wi daray góor a jigéen te dégg nga mbokk yaay maam anta ak fi réew mi toll. Kaa bareetul. Démb.
Waaw.
Tubaarkàlla nag bi mu fi takk. Ñoom tey moom la ñu togg.
Waaw.
Ci la nit ñi añ tubaarkàlla ba suur na res ak jàmm, ci la nit ñi reer ba suur na res ak jàmm. Seeba mu baax mi bokkum yaayu Fatou Mbaye ki bëgg Tické Laobé ne ko dootoo jooy baay maay sa baay. Nag bu rëy la fi andi tubaarkàlla macha Allah. Nag bi muy ñëw juróom benn xale yu góor ko jiital ak juróom benn jigéen, xaa ñuy 12 personnes dara manqué wu fa. Waaye nee na ma jeex a gudde. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma tubaarkàlla damaa yor sama xaalis. Ma ne ko xaalis nu mu tudd? Mu ne ma Banque centrale des États de l'Afrique et de l'Ouest. Tubaarkàlla mu jox ma ko, ma def ko sama poche bi ànd ak sama doom ñi nga xam ne yàqu dara. Ajota bébé faa Fatou Mbaye sa yaay war naa mën a ne xaalis bu bari tey laa andi Ndeya te fii laa ko joxee ci digg géew bi te bokk na nagu démb bi. Nag bi démb daa dugg biir cité bi tubaarkàlla, cité bi démb kenn nag bi bu ne mu cité bi ne moom xanaa kon mu am nag bu rek.
Ñu ngi doon xaar démb nga teew ci anytime bi ndax gis nañ ni nga safee woon sàpp ci anniversaire bi. Lu tax bi pa nga daal di Waa ñëwul ci mariage bi, lan mooy problème?
Mais aw ma jot. Et aw ma jot anytime. Jour ba may def anytime aw moon jot, mais mariage bi ma amee jot ni tubaarkàlla teew naa.
Dafa am loo xamante ne daf fi jaaroon fan yi passé ci polémique bi nga xamante ne doxoon na ci diggante Sara Sow ak Awa Baba Thiam. Mu am ñu bëri ñoo xamante def nañ sortie, ku ci mel ni yow Pendo Guissé, Pawlish Mbaye, ñeneen ak ñeneen, waaye ku ci wax rek da ngay xaritoog am Zozo jàmm santeeg moom. Ñu bëri ne da ngeen di ragal am Zozo wala da ngeen di bañ mu xëy sosal leen wax leen lu rëy ci dëkk bi, moo tax ku ne ku ne bëgg a xaritoog moom.
Am Zo bu Am Zo ku ko ragalu doo nit.
Ah.
Am Zo ma toog ba ca Suisse xuma Sweden.
Ah.
Toog yor yëfam di wax.
Kon da nga ko ragal yow?
Am Zo bu la wax Dama ko ragal kay, ndax duma ko ragal. Am Zo moom bu waxee ku may weddi, man am Zo dama ko ragal de.
Teewaay.
Kaa wax leen li may rëy làmmiñ yëpp. Am Zo rek laa ragal. Tey sama xarit la, waaye lu mu jàpp mën na ko bàyyi mu bàyyi.
Maa ngi dégg naa ñu naan Tické sañ wax geeg vulgaire geeg, kon xaritu Amzozo rek la mën a nekk.
Yéen ak may tooñ nag. Am zo rek laa peur, moom rek laa peur. Am zo rek laa ragal. Man kay fi mu ne am zo ni ñuy dégg si allahuma sami mu di ma njool ba dem gànna wat, waaye Lalla Sow mi nga wax, xaw ma nu mu tudd ak
Sala Sow ak Awa Baba.
Dama ne la barki dem nee naa la xuloo milliardaire yoonu 500 francs wu ci.
Dëgg la de.
Ñoo moom seen i milliards, seen i milliards, jënd seen i yére million. Xoolal nañu reyante. Man bu ma du ma yor téeméer di ci dugg, suñu waa kër seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu may wutale avocat, may dem ak dikk. Baal ma toog fii si nitu téeméer yi moo ma gën a milliardaire daa ba ngaa dégg dëgg. Mon jor na musa gumar si ndoo.
Waaw.
Coow li jeex.
Coow li jeex.
Waaw.
Kon jeex na, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Dégg naa ci yéen. Mais bu leen fàtte ne seeba Lanu bàyyile.
Waaw. Dëgg la.
Andi na nag wu rëy wi. Yéen ay joxe information yi léegi laa bëgg mu jàll. Seeboo andi nag bi, tubaarikàlla macha Allah. Bàyyile bi dawul dara. Ki ne ko maay sa baay, maay sa nijaay, tubaarikàlla, waaye bu fàtte maay sa grand frère. Nag bu rëy tubaarikàlla ci digg xew mi. Tey tubaarikàlla ci lan togg añ, ci lan laal reer yi. Waaye dama ne mu ne ma maala bi yemaguma foofu de, enveloppe boo xamante ni tubaarikàlla macha Allah si maal bi laa ko def. Ndax attanu ma ko.
Waaw nag dafa am loo xamante ne nag foog ñu wan ko sénégalais.
Muy sañse bi.
Waaw, sañse bi tamit ak oto bu baax bi nga xamante ne nag moom la wàccee. Tické, yaa ngi sant Yàlla de. Xool oto bi nga génne.
Oto bi nga génne.
Oto Tické, yaa ngi nëbb sa bopp. Lii la jaay diw. Tické, jaay diw bee ngi dox de. Oto nga gi xoolal, damay wan sénégalais fi nga wàcce. Nañ wax ci jaay diw bi fi nga wàccee.
Ngeen ne wax na juguma.
Dinaa wax nag.
Mu sedd.
Nga ne?
Nanu bàyyi mu sedd. Wax juguma, nanu bàyyi mu sedd.
Yegg ne damay jaay diw.
Dama ne nanu bàyyi mu sedd.
Ah.
Man na àdduna sépp jaay diw.
Jaaykat daw, jaaykat diw yéegi yëpp dawal oto maam jaaree dawal Tické nga dawal. Lii lan la?
Na àdduna sépp di jaay diw.
Ah.
Na àdduna sépp di jaay diw. Mais diw ku ko jënd te jëndee woo ko ci lawbe, yàq nga sa xaalis.
Ah.
Maa ko wax, diw boo ko jëndee te jëndee woo ko ci maalo bi, yaa tombé ton argent.
Ah bon? Waaw, léegi lan la ñu mën a xaar ci yow fii ci kanam tuuti ci biir baas bi?
Dama fi fekkanteeg samay nawle, ay surprise la. Jéggal rek, toog ambiance kafre.
Waaw.
Pare dem ñibbi, tubaarkàlla.
Waaw.
Et maalo bi ci ambiance rek lay dox. Mais bul fàtte ne kooku woo na ma.
Ah. Jeex na, dinañ déggoo.
Anytime bi sa absence.
Waaw. Démb ñaaw naa de, lan moo xew? Dama ñaaw ma, dama rafet.
Waaw, tontu ci absence anytime bi.
Démb anytime dama jàpp, ku ne xam na ne gis ngeen sama sànce bi, damaa nekk ci sànce jàpp te tànni beer bi man kii ene bi man maa ko waroon a lëmbal nag tubaarkàlla, ndax démb la ma woo Maam Matar Gueye naroon a jël defeere ma, waaye Yàllaa ma bëgg nag.
Maam Ndiaye, man yow rek laay topp.
Man ngay topp, dëgg la nag, waaye noppil dañuy interroger. Doo noppi. Waaye ñaar téléphone ñoo may yéen seen téléphone yi.
Maam, lan nga nar tey? Ak aussi yan teraanga nga nar a indi sa jigéen bi di Ndeya? Parce que démb aussi am na seere yu rafet yu mu wax ci yow, nee na yàgg ngeen, du tey, yéen ñaar yéen a doon ànd, yéen a doon dem fu nekk.
Sama xarit Ndeya, sama xarit la, loolu dafa yàgg. Tey nag moom la neex ba ku nekk jug rek di bëgg xaritoo ko, àndandoo, tappaloo, waaye bi mu méttee man ak moom la woon. Boobu awuma dara, boobu amul dara. 2000 connexion lañ daan dugal, fanaanee wax ba bët set ci groupe WhatsApp bi, séq jàmm, séq salaam. Mu nekk nit ku baax. Lu ne xew na fi, sénégalais yi di ko jëlee lu nekk, mais xam na ni man ak moom samedi la ak dimanche bis doxu ci. Te bu xewlee ne ma Maam Ndiaye yow laa magalee cër bi, dama koy nangu ba mu neex, te wax du am, bal du tàkk, fetal du jóg. Comme nag man nii la ma Yàlla moo ñaale, damaa mën bés, da ngeen may topp rek ci géew mi rek, ma dëpp géew bi rek.
Mais maam, sànq yaa ngi wax naan coow dafa bëri woon, dafa bëri woon trop démb. Fekkee démb ñëwoo woon di dégg ñu ni peut-être yaa Pendo di nga ci waxtaan, lan nga ci door a waxtaan?
Waaye nag yéen coow lépp yéen la, yéen a togg laax bi nëbb kokki, coow mépp yéen la. Bàyyi leen di bind nag loo xam ne du yoon nag, wax fa dëgg Yàlla journaliste yi. Waaye man awma empêchement, mais Mame Ndiaye
empêchement wu sabar Elimane Lam ba.
Elimane Lam dama fay xaas bu bari, ma liggéey ba ngoon guddi, ay na bi jeex na, ma dem ca. Man léegi du ma n'importe qui artiste, xaw ma nuñ koy waxee lan la. Dama am Léegi international la.
international nga.
Su ma liggéeyee bëccëg gi, guddi gi ñu fay ma xaas, du ma fax, damay tappati tappati.
Yaa Pendo da ngeen jot waxtaan ci affaire yi?
Daf ma ne lu tax ñëwoo? Ma ne ko Pendo sànce bi moo ma jàppoon. Mu ne ma waaye mënoon ngaa ñëw wax wax bu rafet. Ma ne ko Ndeya woo naa ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma moom xam na, man xam na, ndax fii démb ñëpp la ñu muxul. Ki xewle woon daa am doole, da ngay ñëw mu dóor la paas, ngadd la tëll nga daan.
Léegi ngat bi nga nar a sotti fii wala?
Ah.
Ngadd bi nga nar a sotti ci xew
Ngadd moom dafa ko fi sotti maa nekk ci sànce nag.
Ah mais waaw, mais magal tamit dafa.